Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne, mbokk yu mel rek ni ñu leen koy defalee saa su ne di seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Seen jotaay Kàggu Mag Ñi dellusiwaat fii ci diwaanu Parcelles Assainies ci croisement 22. Bu ñu ko waxee rek, xel itam day demaat ci jëmm ju baax gi lee di Serigne Babacar Sarr, borom rawxaan yi. Moom la ñu fas yéene amal jotaay. Serigne Babacar Sarr, balaa ñuy sor rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki monde bi yëpp, képp ku janoog ñun di ñu siifur, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi, ci nuyoo yu sell yu tedd yi lee. Yaakaar naa sëñ Babacar Sarr, bu ñu ko waxee ne borom rawxaan yi, lu waral rawxaan yi, loolu tamit saa su ne wax waxaat du bari wax ngir leeral ko askan wi.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax ci côté boobu. Rawxaan yi, liñ daan ci wax rek ba tey lañ ciy waxaat. Da di benn tur boo xamante ni biñ daan gëstu xam-xam ci la ñu feeñu woon, wane ne moom ci boppam rawxaan la. Mu ni nag bu fekkee d'accord nañ, moom mën naa liggéey ak ñuñ. Liggéey googu muy liggéey ak ñuñ mooy waral lépp loo xamante ni ñaan nañ ko di ko jëflanteeg doomu aadama yi. Su boobaa loolu day daal di xam. Loolu moo waral tey jii ñu tuddee ñu borom rawxaan yi. Rawxaan yi nag bëri na lool ba jéggi dayo, ndax bi ñuy doog a xamanteeg ñoom booba benn rek lañ ci yoroon. Benn boobu nag moo dem di jur, di jur, di jur, di jur ba nekk 66. 66 yooyu nag, képp koo xamante ni wax nga ñu soxla wala xam nañ sa soxla wala ci boppam ñi ngi liggéey ak yow ci rawxaan yooyu, ci la ñuy liggéey, dafa lekk ak ñoom ci nu mu gën a gaawee sa aajo mën a faju.
Waaw kay, sëñ Babacar, boo nee rawxaan, boo nee 66, est-ce que loolu diisul trop? Rawxaan nga ne benn, ñu dem ba mu doon 66, nga bëgg a gàddoog ñoom, bëgg a ànd ak ñoom, ndax loolu diisul ci yow?
Diis na ci ki nga xam ne xamut ko, waaye ñi nga xamante ni xam nañ ko, yàgg nañ di jëflante ak ñoom, diisu ci ñuñ. Kon nag loolu tey jii moo yoral ñu dem ba yor si 66. 66 yooyu sax mën nañ la ci dafa lekkeel ay quelques tours pour nga dégg ko, di ñi ñuy seetaan tamit mën a xam ne li ñuy wax ci boppam lu wér la. Maanaam ya oosin rawxaan la, ta oosin rawxaan la, ka oosin rawxaan la, ba oosin rawxaan la, muniirin rawxaan la, sax-sasun rawxaan la, xas-xasun rawxaan la, sax-sasun rawxaan la, tas jaaru rawxaan la, yaa sam haroosin rawxaan la, taxta roosin rawxaan la, yem la roosin rawxaan la, faysa roosin rawxaan la, raxta roosin rawxaan la, xayta roosin rawxaan la, mayda roosin rawxaan la. Mayda roosin moom dañ ko see teg, boole xaat nañ ko si. Moo lay xamal ne la chaque jour saa buñ defee émission rek mën nañu yokk ay quelques rawxaan yoo xamante ni nit ñi duñ ko mës a dégg.
Yow, ban rawxaan a nekk ak yow fu mu toll nii, bi nga xamante ni moo nekk ak yow fi nga toll nii?
Rawxaan bu mag bi ci boppam moo tudd yaa fata jamaysu malal yaa laysun. Xam nga loolu moom waxoon nañ ko fi. Moom moo ñu njëkk a feeñu ne moom ci boppam rawxaan la. Suñ d'accordee mën naa liggéey ñu liggéey googu muy liggéey ñun mooy tax képp ku ñu wax soxla ak foo mën a ne ci àdduna bi, buñ ci defalekee yow soxla soosu day xam. Kooku nag moo dem di jur, di jur, di jur, di jur ba jur 66. 66 yooyu nag, jamono buñ xamee sa soxla wala ci boppam ñiy liggéey ak yow ci 66 rawxaan yooyu ci la ñuy defalekee sa soxla faju urgent.
Waaw, mais war xalaatoo ëllëg mbirum war seen diggante am ci, ndax est-ce que dal na xel?
Rawxaan du wor, sëñ Muntaxa.
Nga teg ko fa.
Jinne mooy wor wala rab, mais rawxaan boo doon dund 100 ans du la wor. Feeg yaa ngi nekk ak moom du la war. Jinne mooy dem ba nga xamante ni jëm nga mag wala li nga mënoon mënatoo ko, mu war la, laaj la benn benn affaire, nanguwoo ko, mu jàmbu la. Waaye rawxaan ci boppam boo doon dund 100 ans tamit du la war.
Tabarkalla. Mbokk yi, kooku mooy sëriñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi. Mbokk yi, di leen fàtt rek Info Réew Mi en partenariat itam ak site bi xew ci jamono di jàmm ji info.net fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Sëñ Babacar, ñu daal di ñëw ci wàllu seet bi nga xam ne ñu bëri dañ la koy dàkkantele ne seetu rawxaan. Ba léegi yow da nga ne sa lépp rawxaan la. Seetu rawxaan, seet fan nga ko donnoo balaa ñuy gën a sore?
Seet ci rawxaan yi ci lañ ko jëlee rek.
Ba léegi ci rawxaan yi.
Waaw, ndax ñoom ñoo ñu feeñu bëgg liggéey ak ñuñ, bëgg liggéey ak ñuñ googu nag moom moo ëmb lépp. Comme lañ daan see wax rek, rawxaan yi moom moo nekk fii. Gii nag rawxaan gu mag gi nga xamante ni moom moo tudd yaa fata jemaysu, moom moo ñuy won lépp.
Ak foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ñuy seetal ñi kii la ñuy jël yëngal ko déglu moom ci boppam, moom moo ñuy leeralal. Lañ daan cee wax, nee naa ne la bëgguma nga wax ma sa tur, nee naa ne la bëgguma nga wax ma sa soxla, nee naa la tamit bëgguma nga wax ma man dama am problème mu lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
Est-ce que léeg-léeg doo nit du la woo nga wax ko tam njuumte am, xëy na nga nu mu tuddoon nga wax ko beneen tur tam ñu jàpp ni kii daal li muy wax loolu nekk?
Mosuma wax mu nekk njumte. Rawxaan yi lépp luñ ma wax rek loolay am, ndax ci boppam ñoom dañ lay xam. Jamono bu mu ne nii rek dañ may wax yow yaay kan ak ban problème nga am ak lan ngay seetlu ak lan moo la tax a jóg ak lan mooy sa soxla.
Mais téléphone, xanaa téléphone tam doo ko waree nga wax ko la, xanaa nit ki day teew wala lan la?
Foo mën a nekk ci àdduna bi, ñoom jamono boo contacté ñuñ rek ñoom ci boppam dem nañ. Dem googu ñi dem loolu ci boppam ci la ñuy yëngal nii déglu leen, ñoom ñooy wax ak ñuñ ca fa nga ne. Waaw, wax ñi lii sa problème ak lan moo la tax a jóg ak lan mooy sa soxla. Lii laay def yëngal ko, su ma ko yëngalee déglu ñu wax ma yaay kan, wax ma lii soxla ak li la tax a jóg. Seet yëpp man dama ne man sama seet ci boppam moo gën a wér seet yëpp.
Yow nga teg ko fan?
Nit ñaa ngi seetee ramu.
Ay ram long fi.
Waaw, ramu mi ngi fi ci yonent Yàlla Idrissa, ci la jógee ko woon. Lu wér la nag, kenn wérantuwul wér gi, waaye rawxaan gii moom moo gën a wér lépp. Li nga xamante ni nii ngay def yëngal ko, boo nekkoon ba États-Unis wala ba Kaweek wala ba New York, foo ci mën a nekk ci àdduna bi, ñoom fii laay toog ñu wax ma say problème.
Kon ñi la doon weddi léegi, ku lay weddi loo koy wax ci lii? Xam nga ñoom léeg-léeg dañuy jàpp ni kii daal xëy na da koo def ngir ñàngal.
Weddi ñàkk xam rek la. Ndax àdduna bi lépp loo xamul dalay jaaxal, te lépp lu la jaaxal dootoo ko gëm. Waaw, loolu rek kay mbir yi.
Macha Allah, mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Babacar Sarr borom Rawxaan yi tabarkàlla. Ñu dugg directement ci mel ni am na ay sunguf yi nga fi yor, moo xam sungufu cat ak sunguf bi nga xam ne pour ubbeekaay. Te cat nekk na loo xam ne lu danger, lu doy doy waar la. Balaa may dugg sax, cat ak kañu liggéey njabar, cat ak njabar ban moo gën a garaaw?
Cat moo gën a garaaw.
Nga teg ko fa.
Ndax njabar dafay dañ. Njabar mën na laa jàpp 3 jours wala 4 jours mu dañ. Cat nag moom il faut nga yegg ci ki nga xamante ni kooku ponkal la ci ponkal yi, nga xamante ni moom ci boppam mën na koo dindi, mu dindil la ko. Ndax gars yi ñu ngi jëfandikoo cat toujours te cat li dañut. Waaye man yi ma ci yor, waxoon naa la ne la il faut nga wër 20 armeel ak benn. 20 armeel yooyu ak benn bu ca nekk da ngay fekk géejaan gu fa sax, nga xas ci xas mi, rocc ci xob yi, moom lañ koy defaree. Am na bés buñ koy wut, am na waxtu wuñ koy wut, am na heure buñ koy wut. Noonu lañ koy wutee. Ku ko suuroo 3 jours, mboolem cat lu nekkoon ci yow dañ na. Boo yoroon cat loo xamante ni nekk na 40 ans ci gannaaw tamit, boo ko suuroo dana dañ te cat dutu la jàpp mukk ci kaw suuf. Lii moom mooy sunguf boobu. Lii nag ku ko bëgg, Serigne Babacar Sarr rek borom rawxaan yi ci nga ko mën a gisee.
Macha Allah.
Waaw, ndax moom rek ko fi présenté wu.
Tabarkàlla, ñu ñëw ci ubbeekaay bi, sungufu ubbeekaay bi. Mu mel ne sunguf yi moom dafa am différence, bu ko xool sax xam ne am na différence.
Bokkuñ. Sunguf yi ubbeekaay bi il faut nga wóori moom it 20 dëkk ak benn. Bu ci nekk da ngay fekk wasi soor gu fa sax, wasi soor gu fa sax. Dëkk yi day nekk ay dëkku marché. Nga gas ci ren yi, rocc ci xob yi. Xam na heure buñ koy wut, xam na waxtu wuñ koy wut, am na tamit loo xam ne buñ koy wut moom la ñuy jàng. Dégg nga, danañ koy liggéeyee tamit ba tey ci saar bi ñuy wax wa asina fi naasi bi hajji yetti ko rijaalan, mu ne ala kulli daamirin yattiina min kulli fajjin hamiqin. Ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wootee ci jamonoom, bi mu doon wootee ci lislaam, gaa yi nanguñ ko wuyu si. Yàlla wàcceel ko aaya bi ne ko demal toog, adduna bi yëpp dañ la moso dëdmal. Tey jii nag xanaa loolu ci boppam leer na. Ci lañ koy liggéeyee. Képp ku ko suudoo, incha Allah bayra moom incha Allah da nga koy am, ubbeeku da nga koy am, wërsëg da nga koy am, teraangay àdduna ji dëppoo jamono da nga koy am. Moom mooy sunguf bi.
Yéen ñi yittewoo mbokk yi Sëriñ Babacar Sarr borom rawxaane, di leen ko fàttali ba léegi rek seen jotaay kàggu mag ñi rek mën ngeen, moo ngi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 22, croisement 22. Numéro téléphone yaa ngi noonu, 78 la 433 68 62, wala beneen numéro bi 70 616 45 30. Sëriñ Babacar, fi ñuy jëm rek directement muy wàllu bouteille bee may seen, bouteille bu am lu weex leel moom ci li muy dox, bouteille boobu may seen.
Butéel bi alhamdulilah mbiram nopp la.
Non.
Kii képp góor goo xamante ni bëgg nga soxna, topp soxna, soxna si bañ, yoral biteel bi. Wala nga nekk soxna bëgg góor, topp ko ci boppam, mu bañ ci boppam, dégg nga, yoral biteel bii.
Bu jigéen ki bu bëggul nag sëy wala bëggul sëy léegi, loolu moom ndax yoon la?
Non, dafay bëgg Kii képp koo ko def ci boppam jàpp na, moo xam mu bëgg moo xam mu bañ ak lépp ci yem.
Amul sangu, amul
Noob amul, amul sangu. Man sama noob amul sangu, amul naan. Ci ñetti étape ci laa koy suul: buntu teen, buntu robinet ak buntu géej. Ci lañ koy suul ci boppam. Boo ko suulee, incha Allahu rabbi, lépp loo soxla ci nit ki topp ko ci boppam mu bañ, dana la ko nangul. Incha Allah ci wàllu nopp gi.
Tabarkalla, sëñ Babacar, waxtu baa ngi dox. Yaakaar naa li ñu desee ci waxtu simili yu néew la. Mu mel ni am na ñetti xeetu ndomba. Ñaari ndomba yi nga xamante ni moom askan wi am nañu ko yàgg dégg. Ak ndomba gu ndaw gi. Mu mel ni amaat tamit forme ndomba gu ndaw, muy ñetti ndomba yoo xam ne dafa wute. Te loolu laa bëggoon nga détaillé ma bu ci nekk lan lay dox, ndomba yi.
Ndomba gi, alhamdulilah, yàgg nañ ko fi présenté, mënuñ ci xam lu doy, ndax lépp luñ ci am dafay jeex. Nit ñi soxla nañ ko lool. Adduna bi ci boppam, ndomb gi ci boppam dët mën nañ ko, ndax dañ cee gis ay pirnde yu wér. Waaw, ndomb gi li ma lay wax ci mbirum këyit ci lay dox. Képp ku nekk bitim réew bëgg këyit, wala nga nekk ci liggéey ci boppam déposé fa ay këyit mu tax a génn, wala ci boppam nga bëgg ubbeeku ci àdduna bi, yor alal teraangay àdduna, takkal ndomb gi. Incha Allahu rabbi, képp ku ko takk ci distance 21 jours, incha Allah këyit yi nga soxla woon yëpp dana antu, liggéey bi nga soxla woon yëpp dana antu. Danaa doon ko fi wax sax nga ne ma da ngaa wóolu sa bopp bopp, ndax danaa doon fi jox ni garanti ne la ndomb gi képp ku ma ko jox 21 jours nga takk ko gisoo résultat, demal dikk. Xam nga loolu waxoon naa ko fi.
Mais loolu
waxaat ko fi, waxaat ko fi. Garanti la, ndax man damay garanti, ndax xam-xam boo ko yoree mu wér, waroo am loo ciy tiit wala loo ciy ragal.
Te kenn tey mbir mën naa sotti, keneen ki ëllëg mbiram bañ a sotti.
Non, man ndomb gi képp ku ma koy jox say mbir dafay sotti. Du ma ko jox nit mukk te li nga soxla amoo ko. Dégg nga? Te tamit Yàlla dafa am lu mu wax, nee na kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Kon lépp looy wax ak sa askan wi wala looy jëflanteeg ñoom war naa leer.
D'accord, ñu jël beneen ndomba gi nga xamante gis nañ ko. Ndomba gi moom dafa mel ni am na différence bu ndaw bi moom ci li muy dox yi.
Kii ku bañ police arrêté la, wala ngay yor marchandise ñi di ko ramasse, wala ngay jéggi frontière yore fa bagage ragal ñi di ko ramasse.
Xanaa ñi tooñ nga ko wutal wala lan la?
Déedéet, ndax ndomb gi duñ ko jox kuy tooñ, ndax ñun képp kuñ ko nar a jox rek xam nañ ne yow mii da ngay tooñ wala doo tooñ. Loolu xam nañ ko. Wala ngay dugg ci oto bëgg mucc, wala nit di ragal fenn pour ragal faa jaar, takkal ndomb gi. Te képp ku ko takk kenn du la tëj kaso, ak problème boo mën a def ak loo mën a am, kaso moom doo fa dugg. Loolu moom man Serigne Babacar Sarr borom rawxaan yi maa la garanti lii.
D'accord, bu fekkee tamit nag moom amu ci, gisu ci résultat moom?
Résultat da ko ciy gis. Ndax ñun yoruñ loo xamante ni dañ la koy jox te doo gis résultat. Ñun lépp luñ yor rek xam-xam la, te xam-xam bu wér la, te ci ay mag ci lañ ko jëlee. Képp ku ko jëfandikoo résultat dafay génn.
D'accord, sëñ Babacar, yow rek laa gis nga ñeme di garanti. Garanti boo ko gisul yóbbu ma bërëb sàngam, kooku moom yow yaa ko ñeme. Fi ma jëm mooy wàllu cangat. Gis nañ fi cangat goo xamante ni daanaka moom dafa mel ni basang. Cangat gi moom ci li muy dox, sëñ Babacar moom?
Waaw, cangat gi ci li muy dox, teraangay àdduna ci lay dox.
Muy wërsëg.
Waaw, képp ku bëgg a teraanga ci àdduna, bëgg yor ay warwaay, wala nga bëgg am million, yor millions yu bëri, wala nga bëgg yor ay dëkkuwaay yu bëree bëri bëri, wala nga bëgg ubbeeku ci àdduna bi ba ñëpp xam la, ngay man di dem fu nekk, di man di def lu ne ci kaw suuf, yoral sangat gi. Sangat gi 21 jours lañ koy sangoo, ndax dañ ko jàpp ci yu bëri. Li ñuy wax xaatimu kaf yi, yaakaar naa ku ko xamul dégg nga ko. Xaatim bu ko ëpp doole ci kaw suuf amut. Am na nag ay bunt yu ñu koy duggee, du maanaam nii rek la, lii moom présentation rek la, waaye am na nu ñu koy liggéeyee, am na waxtu ñu koy liggéey, am na jour yu ñu koy liggéey, am na tamit nuñ koy adapté ci sa tur ba nga xamante ni boo ko jëfandikoo dana la mën a jëriñ. Képp ku ko jëfandikoo ci distance 21 jours, keneen moo lay gis di la ñii, waaye yow dootoo ñii kenn ci kaw suuf. Yàlla dana la dénk teraanga.
D'accord, waxtu bi ci baat bu gàtt, léeg-léeg nga dégg ñoo xam dañ naan la su ko mënoon defal ko boppam, looy tontu ci loolu?
Waaw, ndax nee nañ ne nit ki lépp loo xamante ni mi ngi koy def rek, dégg nga, wala mi ngi koy wax, analyser ko ci moom. Ñun sant nañ Yàlla, ndax képp ku ñu xam, xamee woo ñi ay jafe-jafe, wala xamoo ñi ñàkk wërsëg, wala xamoo ñi ñàkk ubbeeku, wala ñàkk lijaaba, ndax lépp luñ ñaan dafay nangu. Ñaan gu nangu rek kooku ëmb na lépp. Loolu képp ku ko am, bépp sëriñ bu ko am, war ngaa sant Yàlla. Sëriñ si na bëri na lool, waaye ñu ne ñu xam nañ suñu bopp. Ñun lépp luñ la wax loolu ci boppam dafay leer te da nga koy gis. Ba tey it yor nañ fi beneen ndombo, ndomb bu ndaw, kooku foqit lañ koy wax. Waaw, ndomb gi li ma la ciy wax ci mbiram foqit ci lay dox. Foqit Foqit moom mooy comme nga soxla ci nit ki Ragal mu daal di lay jox ngànt, wala nit ki yore la alal ju bëri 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 nanguwulu ko jox, wala nga bëgg dugg tey ci benn affaire, ci benn société wala ci benn mbir te bëggoo ñu jox la ci ngànt, loolu ci lay ndomb gii di dox.
maanaam?
Incha Allahu rabbi, képp ku ko seere fii sa loxo, dégg nga, lépp loo soxla kooko boo ko wooxee da nga koy am, wala boo fa demee dala koy nangul. Du la gàntal mukk ci kaw suuf.
War a am nag, sëñ bi?
Ah.
Kii, est-ce que ñëpp ko war a am? Am na
Waaw, ndax am na ñu koy jox. Képp ku jub rek, nee naa ne la ñun buñ ne la jàkk, ndax ñuy ay rawxaan lañ daal di yore. Képp koo xamante ni nee nañ ne la jàkk rek, danañ xam lu nekk ci yow yépp. Waaw, loolu la nag, moom mooy ndomb bi, ci loolu ci lay dox. Képp ku ko bëgg nag, da ngay ñëw Serigne Babacar Sarr, borom rawxaan yi, Parcelle croisement 22.
Macha Allah, sëñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi, waxtu yi dab nañu daanaka sax. Macha Allah, sa jotaay duñ ci doyal, waaye tamit lépp rek bari ay njëriñ lool. Lan ngay tàggatoo?
Santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyuwaat waa askan wi, di ñaanal yéen it seen site bi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ca kaw. Képp ku naan man ñaan naa ba sonn, wala dem naa si sëriñ ba sonn, sama aajo fajuwul, wala daal ñaan daal amut, incha Allah rabbi, seetal Sëriñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi, nga xool soxla soo mën a am, wala problème boo mën a am, wala jafe-jafe boo mën a am, boo ñëwee fii ci Parcelle croisement 22, Sëriñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi, dana la ko fajal ci distance bu gàtt, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla def jàmm ak tawféex ak taysiir ci barke Alquran. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon di Sëriñ Babacar Sarr, borom rawxaan yi. Mbokk ñu fekk si waat ko fii ci diwaanam, ci résidence am ci Parcelles Assainies. Boo ñëwee ba ci croisement 22, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu, yéen ñi ko yittewoo loon: 78 la 433 68 62, wala beneen numéro bi 70 616 45 30. Mbokk yi, di nuyuwaat bu baax a baax suñuy partenaire muy inforewmi.com en partenariat tamit, waaye itam ak site bi xew ci jamono di jàmmjiinfo.net. Di leen santaat bu baax a baax ci seen jotaay kàggu mag ñi saa su ne itam ci wàllu éclairage beeg caméra beeg montage bi, di ko santaat, di ko beral cant ak ngërëm l'infatigable Biggi Ba, waaye ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, waaye tamit du ñu fàtte Babacar Soda Ndiaye info réew mi ci wàllu présentation seen jotaayu kàggu mag ñi ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon lu ñu defal jàmm. Di la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.